Arbitre baa ngi noonu, sifflé na, génn seen diggante. Quatrième combat de la soirée, quatrième combat de la soirée nekk noonu diggante ki nga xam ne moom mooy Tef Junior ak Yankaw 2. Tey nee naa Amadia Production moo ñu fi woo. Ndeysaan, ci grand combat espoir Balañ bu ndaw, arbitre bi atte na leen ak Laye Bidi Sili ñoo war a bëre li nga xam ne mooy grand combat bi. Waaye combat espoir yi neex na fi taxaw. Arbitre bi sifflé waat na, arbitre bi sifflé waat na. Tef Junior moom leen jàkkaar loolu noonu, waaye Yankaw 2 ñi seen combat nekkul ci affiche bi. Tef Junior ak Yankaw 2. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay lëngoo. Ah, te waxoo ma woon lii, da nga doon ba arbitre sifflé, yaay dox, yaay dox ci kawam, yaay bëre, yaay jàpp, yaay daan. Waaye yaa ngi calculé. Lamb nee naa la calcul la. Ñaari xale yaa ngi noonu, ña ngay lewtoo. Tef Junior ak Yankaw. Da ngaa tàng xanaa? Daa tàng de. Attention, Yankaw daw na jël ki nga xam ne mooy Tef, waaye Tef rasu na, génn ci na ji. Yankaw ak Tef Junior, attention, attention, Yankaw, Tef. Yankaw nee naa la caxabale da koo bëgg a bëtt. Attention, fàqal na ko mu rëbb, ndax jeexul foofu wala? Attention, attention, jugaat nañu, attention, jugaat nañu, war na ko ndomba. Tef Junior, Yankaw war na ko ndomba. Yankaw, Tef Junior, Yankaw, Tef Junior yenn na ko ba ci kaw, ba du ko daan. Attention, rëbb nañu. Non, non, damay dagg, damay dagg wala dara. Attention, daan na ko wala daan na ko wala? Nañ xaar dafa génn, génn ñu saako yi. Arbitre bi nee day dem VAR, arbitre bi day dem VAR. Waaye dañoo ànd foofu, mais est-ce que combat bi quatre appuis amu ko bu yàgg? Est-ce que quatre appuis amu ci option bi bu yàgg? Ndax yaakaar naa ne ci biir combat bi quatre appuis sax amoon na ko. Waaye ñu xaar arbitre. Arbitre bi ma nga VAR, yàgg na fa. Junior, Yankaw, ñoom ñaar. Yankaw ngi noonu ci digg géew bi di jaayu, waaye nag yaakaar naa ne bu demee VAR du ko jëlee quatre appuis, ndax dafa mel ni daal. Arbitre bi yàgg na VAR, ñu ngi noonu ci VAR ba léegi. Ma nga noonu di ñëw. Arbitre baa ngi noonu di jógee VAR di ñëw. Ndax jël am na wala jël amul? Ñu déglu arbitre yi la ñuy wax. Ñu xaar la arbitre yi di wax. Yankaw daan na ko, Yankaw daan na ko, Yankaw 2 daan na li nga xam ne mooy Tef. Yankaw 2.
Teeb Junior. Ndeysaan, temps yi nag xale yi leen xamal. Ay waay, sapeur yi xam naa ne temps yi moom mi leen respect ndeysaan. Yankaw ma nga noonu di ñëw, moo bëre bëre bi, daan na daan bi. Xale baa ngi noonu di fecc. Waaw waaw, di fecc li nga xam ne mooy Liss Ndiago. Garab yi am na fa de, garab yi amoon na fii. Waaw, garab yi am na fi. Yankaw bu ndaw, waaw. Ah, man yoruma micro, est-ce que ci bi dina jot fii? Xoolal. Waaw waaw. Caméra bi ma koy réparé moo tax. Daa daan woon ko ci signature Ama Dia bi. Ah. Waaw, non, téléphone non, du jël micro sans fil yi. Du jël micro yi. Ko nangoo jël téléphone bi daa bañ loolu. Ba daa bañ.
Bilaay walaay, man mbër laa. Gars yi dañ maa xeeb. Gars yi dañ maa xeeb, mais man mbër laa. Barki Seydina Muhammad. Ñaar ñoo xeeb jëf ji, mais man mbër laa. Dañ ma jàppale ngir Yàlla. Damaa mën a bëre, barki Seydina Muhammad, damaa mën a bëre. Man li ma si man si bëre, wane ko fii. Suma sixième combat yi nii, cinq victoire, benn défaite laa am. Non, xam nga rek dama tax quoi, loxo moom yaramam moo di tax sama loxo yi day wàcc. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama coach Baye Baye bi. Ba ma fayam de, barki Seydina Muhammad. Ba ma fayam noiro mais dem noonu. Fekk tey gis naa ko ñëw gaale, barki Alxuraan, borom baax la, bëgg sama Waa dëkk bi daal maa ngi sant leen gërëm.
Xanaa liggéeyoo tey?
Ñu fa am combat yëpp, maa ngi ñaanal ndam. Di sant waa Grand Dakar, waa Bentali, waa Bawol, waa Ndiassane, Balam Son, Sondam, Deewaan, Ndengler, Jaaraan, Waxal Jam. Bawol Bawol la. Bawol Bawol pire. Bawol Ndiassane laa dëkk. Barki Seydina Muhammad. Waaw, Ndiassane moo may. Xam nga, top 5, maa ko ñaanal ndam. Waaw, daa war a ñëw, maa ngi ñaanal ndam. Xam nga, ak biñ dëjee, maa ngi ñaanal ndam ñoom ñëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Sant sama yaay, sant sama papa, sant suñu waa dëkk. Yaa ngi dégg, jaxu, jaxu, jaxu. Ñaata naa la wax ñetti yoon. Sëriñ Seydou, aw ma fayam. Combat bi c'est un mois. Saa yi ma jógee entraînement guddi gi, day yàq sama loxo, ne ma jëlal ma grand. Barki Seydina Muhammad. Maxu maa ngi koy sant bu baax, Maxu laay. Maa ngi koy sant, noo rëy ni. Maa ngi koy sant, jàpp si bu baax a baax a baax. Moussa, borom jaay ko yére yi, comme waa ko ñaay, maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant si jàpp ñëpp. Gars yi jàpp si bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Di sant ñëpp. Alizé, Alizé maa ngi koy sant bu baax. Alizé moom tamit jàmbaar, sama waay la, ak Ndoye, di sant Père Ndoye. Di sant waa Koppe, rap tek tek 307. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Abo Karim, Rimka, Rimka, damaa bëgg nga jëlee ma Rimka, bu ma fayam.
Tay téléphone laay liggéey.